Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi dil si waat di leen jéggalu tey fas yéene fàttali ngeen lenn ci boole alxuraan yi ñu fi baaxoo jàllale ci bis bi ci waxtu wi, te ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara mu ñuy wax Moustapha Cissé. Boole yi ñuy joxe yenti boole yu gàtt lay doon ak wenn woo xam ne si jaaroon na fi, ñu fàttaliwaat leen baat ya muy Nihmata Taajoor. Waaye boole yi ñu joxe mooy yow ma baaru jimbi yett la, yow ma baaru jimbi yett ak musrikiina yi nga xam ne jimbi la moom it ba tey yett la. Jimbi nag bu ngeen ko déggee mooy xaasar, xaasar it tënku fukkeeli aaya rek lay xaasara, loolu lay kii. Musrikiina yi nga xam ne xaasara ci topp yett la, waaye yow ma yi nga xam ne xaasara leen jiitu it ñoo jiitu xaasar it yett la. Bu ko defee laylan, baatub laylan it juróom la ci dikk ci alxuraan, danañ ko indi ak ijtabeexu yett la, am na yu ci bañ bëñ, am yu ci am bëñ, ñeenti boole yooyu. Bu ko defee ñu fàttaliwaale boole Nihmata Taajoor yu doon 11 muy yaawun incha allah. Boole yooyu kon moom la ñuy jàllale. Kon bisimilah, boole wi ñu njëkk mu ne yow ma baari jimbi yett la. Ki ci njëkk mooy yow ma yejmahu laahu rusula, ma nga ca njóogu, mooy suratul Maayida. Yow ma taati ma nga ca naxli, yow ma naddoxoo ma nga ca lisra yi. Ku ci ne jimbe la féete gannaaw. Yow ma baari jimbi yett, yow ma yejmahu nga jóogu, yow ma taati nga naxli, yow ma naddoxoo ca lisra yi. Bu dee boolew Nihmata Taajoor moom nee naa la yaa un la, 11 la. Danañ ko waxe, danañ wax ne Nihmata Taajoor yi on wama ansala ba nga ca laan. Boo déggee baat bu ñu lay wax nag Nihmata laay da koo féete gannaaw, wala Nihmata ja da ko taajoor ga da koo féete gannaaw. Waskuru Nihmata laay wama ansala, moo tax ñu ne wama ansala nga laan is xamma ma nga ca njóogu. Waskuru Nihmata laay sama is wama ansala nga laan is xamma nga njóogu kufran ak laa tuxsuuha. Ku ci ne Nihmata lay féete gën yëpp nga ca birima. Hum ak summa yunkiroona ak in kuntum, yooyu yëpp ca nax li la nekk. Li yuriyakum ma nga ca Luqmaan, moom it bi nihmatillahi li yuriyakum, moo tax mu ne li hal min xaalixin nihmatillahi hal hal min xaalixin ma nga ca Faandaak, mooy suuratu Fatiri. Bi nihmati rabbika bi kaahinin, moo tax mu ne bi kaahinin ca Tuur. Soo ko loolee loolu 11 Nihmata Taajoor yoon wama ansala nga laan iskutum nga laay is xamma njoogu kufran laa tunsuha yëpp nga biri ma hum suma yunkiroona in kuntum yëpp nga nax li yuriyakum Luqmaan hal min xaalixin faandaak bi kaahinin Tuur. Bu dee musrikiina it baar moom it musrikiina jimbi yett la. Musrikiina yi xaasa topp waxaajahu ma nga ca lan xam saakira na nga ca nax wi mi ne la siina farraxoo ca Room. Ku ci ne musrikiina waxaajahu ak musrikiina saakiran li an hamid ak musrikiina mi ne la siina farraxoo, ku ci ne xaasara la féete gannaaw, moo tax mu ne ku ci ne jimbi musrikiina jimbi yett. Ijji tabeexu it yett la, bi ci am bañ bañ nag ma nga ci mooy ki ci nax li saakiran li an hamid tabeexu waa dee, waaye bañ bañ ba nag yaar la, toox yi am na ko, xalam yi am ko, waaye ki am bañ nag ke moom mooy nax li, waaye yaar yi taax yi ak xalam yi ñoom duñ am bëñ, moo tax mu ne ijtabeexu yett bañ ba nax li bañ bañ ba yaar toox yi ak xalam yi. Baatub laylan juróom afi abi fadawa lañ koy tënke, laylan naaw na xaaran mooy aji, kooku ca yoonus la nag. Laylam bi habdihi ma nga ca lisra yi. Fasri bi xibaadi laylan ma nga ca doxaan, daxawtu xaw mi laylan ma nga ca noo, wasabihu laylan tawilan Ca suratul insaani mooy mu ca la jeexe. Mu ne baatub laylan juróom abi fadawa laylan aw nahaaran Yunus bi habdihi laylan lisraay fasri bi xibaadi laylan doxaan daxawtu xawmi laylan noor wasabihu laylan linsaani. Incha allah boole yooyu ma fi wax kon ñoom lay jéem a indi fañ seeni tegtal bu ci dut nixmata ji. Boole wi jëkk mooy yow ma baaru jimbi yett yi bi nga ciy njëkk seet, da ngay dem ci saaru njóogu ci isi bu la taji danna ci rubuxu jaxala laaw, da nga fekk wattaqu laa wasma wallaahu laa yahdil qawmal faasiqiina jimbee ca topp. Bi ko ñaareel saaru naxari ci isi boo xaala laaw ci niisi inna laaha da nga fekk inna suma inna rabbaka lillazina haajaru min ba'di maa futinu suma jaadu wa sabru inna rabbaka min ba'di la xafuurun rahim yow ma taatee ca topp. Bi ko ñetteel saaru lisraa yi ci isi bu subhaana ci rubu wala xadd karam naa wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil bahri wal barri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan yow maa ci topp, yow ma na doxam moo ci topp. Kon yooyu la. Bu dee musrikiina yi doon jimbi it yett la, saaru lan xam nga koy jeete ci isib inama sa jibu ci nisfu hajjahu da nga fekk inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samaawaati wal arda hanifan wa ma ana minal musrikiin jimbee ca topp. Saaru naxri ci isib wa qaala laahu ci rubuhu yawma taati da nga fekk summa awhaynaa ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal musrikiina jimbee ca topp. Saar room ci isib wala tujaadilu ci nisu faaqimin da nga fekk muniibiina ilayhi wattaquuhu aqimu salaata wala takunu minal musrikiina minal lazina farraqoo ca topp, jimbee ca topp, minal musrikiina farraqoo topp ci. Bu dee ijji tabeexu yett nee naa la bi am bëñ bi da nga koy seet ci saaru naxli ci isib wa qaala laahu ci rubuhu yawma taati da nga fekk saakiran li annahu ittabi'u hadiyahu ila siraati mustaqim. Ñaari bañ bëñ yi nag da nga koy seet ci saaru taaxee ci isib boobu ci rubu waxanati wujuhu ji da nga ko ca fekk suma tabeexu rabbuhu fataaba alayhi wa hadiya. Bi ko ñetteel it saaru xalam yi ci isibu tabaaraka ci rubu sana si moo nga koy fekk mooy faj tabeexu rabbuhu fa jaxaloo mina saalihiin. Ñaar yu mujj yooyu kon ñoom ñoo bañ bëñ. Bu dee laylan juróom saaru yoonus ngay dem ci isib inama sabilu ci rubu wala wi xajilu da nga fekk wa sayyanat wa sanna annahum qaadiruna alayha atiha amruna laylan aw naharan. Saaru lisraa ci subu isibu subhaana ci robu njëkk ji da nga fekk subhaana li siri asra bi habdi laylam minal masjidil haraami. Saaru duxaan ci isibu xulaa wala jiitukum ci rubu yu taafu it da nga fekk fasri bi xibaadi laylan innakum muttabaxoona. Saaru noohin ci isibu tabaaraka it ci rubu ilal musallina da nga fa fekk qaala rabbi inni da'awtu xawmi laylan wa nahaaran. Saarul insaani ci isibu xuloohiya ba tey ci rubu alihim da nga fekk wa minal layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawilan inna haa'ulaa'i yuhibbuuna al-aajilata. Soo ko boolee muy juróomi laylan yooyu kon ñoo ngi taxawlu foofu. Lu ci jub rek ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng it ñoo xam ne ñun ñii doon wax la. In uridu ila al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.